Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala xayri xalqillahi Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an qutbil akbar wa kibriyatul ahmar seyqu suyuqi baxrul bahori seyqina Ahmad ibna Muhammada arrasidu atijani alhuda saqahana allahu min baxrihi. Qaala Cheikh Seydi Alaaji Halil Njaay, qaala faqirun mussama Alhaaji Halilun Njaay bun Haliyun Abo Mansour Misira fi xariti Njombato. Muy téere bu am solo, suñu maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye tuddee ko Hadina doomi Kumba Njaay. Nga xam ne képp koo xam ne déglu nga ko jaaroon yoonu réer mën na laa gindi. Koo xam ne déglu nga ko xam lu la réeroon ci sa bopp mën nga ko xam. Képp ku déglu téere bi xam lu la réeroon ci sa borom mën nga ko xam. Waaye ku teewlu téere bi xam lu la réeroon ci sa morom it mën nga koo xam. Muy Hadina doomi Kumba Njaay nga xam ne sunu maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye moo ko taalif baxee ñu ko, muy téere boo xam ne Cheikh Alaaji Mouhamadou Fallou Touré rahmatullahi alayhi di sëriñu Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye doomi Alaaji Sëriñ Huli Touré ja ca Madinatu Salaam, waxoon na Cheikh Mouhamadul Mansour ne ko bu ngeen tegoon téere yëpp jàngu leen ci benn lëxdëri yu ba fa téere yi xem, jàng Haduna doomi Kumba Njaay dong doy na ak gindee ko haduna ak àllaaxira. Téere boobu nag ci lañ fas yéene ñëw waxtaan ci yéen ci weeru koor bi. Sëriñ Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour war ci ànd ak waa Daahiratu Nurul Jamal, waaye di ko jox àddina yëpp. Sunu maam Alaaji Aliou Ndiaye dafa wax ne man Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye, téere ba mu nga dalee ci Aliou Ndiaye ruuxu ga fa jooy. Mu ne moom Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ruuxum gi fa jooy. Ndeysaan. Kon nga gis ne bët yuy jooy bokkut ak ruuxu gi jooy. Bët mën naa jooy ngir xaduna, waaye ruuxu bu jooyee rek xiif na Yàlla, xiif na leer, ndax ruuxu Yàlla lay dundee, leer lay dundee. Waaye rongañ nag mën naa jooy ngir xaduna. Waaye Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ba may wax, waxu ne Aliou Ndiaye bët ya fa jooy, waaye daf ne Aliou Ndiaye ruuxu ga fa jooy. Ndax da doon nelaw ba tangi déey, mooy da doon nelaw ba digg guddi, mu gis mbindee fi xam na jay xamuñ hitteelu du dërëm. Cey Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye ruuxu ga fa jooy, da doon nelaw ba tangi déey, mu gis mbindee fi xam na jay xamuñ hitteelu du dërëm. Loolu kese mën nañ cee taxaw, kenn ku nekk téye bayit boobu di ko xool, xam na li mu waxoon yegsi na te kenn mënu ko dindi. Mu ne Aliou Ndiaye ruuxu ga fa jooy, ndax da doon nelaw ba tangi déey, mu gis mbindeef yi xam na jay xamuñ hitte lu du dërëm. Mbindeef yi nga xam ne xadina rek moo leen jay, koo ci gis xamatul benn hitte lu du dërëm. Sàggane nañ jumaa yi, sàggane nañ jàkke yi, sàggane nañ soxna yi, sàggane waajur yi, sàggane mbokk gi, jublu xalal kese. Xam na ñoo xam ne talatuñ leen lu dul xalal. Waaye mu ne yow moom nga xam ne nag xamoo xitte lu dul dërëm, na nga xam ne ab dërëm nag xam na xutin. Waaw, ab dërëm xam na xutin nag. Waaw, xaalis du loo dajee rek jël de. Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye nee na ab dërëm xam na xutin. Ñu ne ko ha, mu ne waaw. Mu ne na nga ca tet riba. Waaw, looy hut hut bul dajeeg loo xam ne riba la. Riba nag ñi jàng ak ñi jàngut ñëpp xam nañ ko. Xaalis bi la dagan ak bi la daganut, ku nekk xàmme nga ku xàmmee sa loxo ndeyjoor rek bu càmmooñ rek xam nga bi la dagan ak bi la daganut. Moo tax mu ne te ab dërëm nag xam na xutin, na nga ca tet riba taba fen. Dërëm boo xam ne fen moo la ko may da nga ko ñàkk, ndax loo xam te xamoo foo ko jëlee, boo koy ñàkk doo ko yëg.
Moo tax mu ne ta ab dërëm xam na hutin, na nga ca tar ribaata ba fen. Waaye na nga xam ne nag dërëm moom bu sellee, na nga ko xamee leer naññi, du niin mukk, dalay dugal daaru nahim. Allahu akbar. Waaw, mu ne dërëm bu sell moom du niin mukk, dalay dugal daaru nahim. Dërëm bi nga xam ne yaa ko ñaq, teel a xëy guddee wàcc, loo wax dëgg la, yaa jënd jaayaat xam ci sa bénéfice, yaa bay ca tool ya xam sa xaalis, wala nga toog ñu dikk jox la ko mu leew la domm. Mu ne dërëm boobu dalay dugal daaru nahim. Waaye mu ne dërëm bu nëx bi nga xam ne fa nga naxee xam ko, da nga fen xam ko, da nga sàcc xam ko, da nga tiriyan xam ko, mu ne dalay mbugal de. Waaye dërëm bu tee nag dalay musal, yëkkati la nag jox la ippal, dalay fegal mbiram jëyim. Xaalis xaraamut, xamal ay milliards, waaye bu fekkee jumaa juñ joxoñ rek def nga ci sa dërëm, sa milliard boobu xam na njëriñ. Fekkee jàkk juñ joxoñ def nga ci sa dërëm, sa milliard boobu xam na njëriñ. Fekkee sëy buñ joxoñ daanaka sa dërëm a ca, sa milliard boobu xam na njëriñ. Bu fekkee ku ñàkk nga may ko, sa milliard bi xam na njëriñ. Fekkee ku xiif nga lexal ko, sa milliard bi xam na njëriñ. Jërëjëf Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Mu ne dalay yëkkati jox la ipal, dalay fegal mbiram jëyim, ndax man xamila saalihan fali nafsihi wa man asaha fa alayha wa ma rabbuka bisalaami lil habib. Te man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa, ku bëgg ñu sant la nag da ngay jëf. Kon mu ne yëkkati la jox la ipal, dalay fegal mbiram jëyim. Kama tuddiinu tuddaano, ku nekk la nga leble loolu la yàllaay fay. Cheikh Seydi El Hadji Ndiaye moo wax loolu. Booba nag la tëb nag, tëb ci àddina, xam ne lu waay dugg àddina moo la ci dugal. Dërëm bu nëx beeg bi nga xam ci tiriyan ak bi nga xam ci sàcc ak lépp, ku ci dugg rek àdduna li nga nekk ci àdduna tax nga dugg ci, ndax ku newul ci àdduna doo tiriyan. Waaye gannaaw bi nga dikkee ci àdduna nag topp sa nafsu bakkan, lépp loo def ci àdduna nga ko defee. Mu ne ko àddina doomi Kuma Njaay, jëlut wenn sant, kii moo màndu, yaa mën a xot xamula waay yow àddina, saytaane xaj bi mooy sa baay, kàccoor bi yaa bëri xiram. Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye nee na àdduna baayam mooy saytaane bi, xaj bi mooy baayam, kàccoor bi yaa bëri ay xiram. Mu ne ko saay-saay bi yaa bëri mañar. Allahu akbar. Ku mos a jommi ci àll ku ne ay mañar nga gis jommi, waaye mu ne àdduna nag lu ko ëpp mañar xamut, saay-saay bi yaa bëri mañar. Mu ne ko ku doon sa waay da nga ko xor, képp ku jàpp àdduna waayoo ko tene doo ko ba dana la xor moom. Moo tax danaa koy wax suma biir wax, ma ne nañ jàpp Yàlla ki nga xam ne boo ko jàppee mu jàpp la, boo ko jàppul mu jàpp la, jàpp ko balaam la jàpp. Nañ ba àdduna ki nga xam ne boo ko baxee mu bala, boo ko baxul mu bala, ba ko balaam lay bax. Nañ liggéeyal biir bàmmeel bi def fa fi nga xam ne boo fa defee ñu def la fa, boo fa deful ñu def la fa, def fa dara balaañ la fay def. Moo tax Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye mu ne saay-saay bi yaa bëri mañar yow àddina, ku doon sa waay da nga ko xor, ko topp àdduna ak neex-neexam, billahi bis dana dikk mu xor la, ndax dee du tàggoo. Kon gaaw leen tuubi jaamu ji Yàlla. Mu ne saay-saay bi yaa bëri mañar, ku doon sa waay da nga ko xor, soo doon jigéen matoo jabar, ku la nobaan dana wadim cey. Mu ne yow àdduna loo fàggu woon da nga ko jël ba di leb, kon ku doyalut di. Kon àdduna ku fi nekk da caay-caay na nga xam ne moom doyalut caay-caay, loo saay-saay saay-saay mu soxla ay saay-saay. Moo tax mu ne ko loo fàggu woon da nga ko jël ba di lebaan, te yow kenn du la jël yow, ndax àdduna fii lañ ko fekk te fii lañ koy bax. Ñi fi nekkoon baax fii lañ ba àdduna, ñi fi nekkoon bonit fii lañ bàyyi àdduna. Moo tax mu ne ko loo fàggu woon da nga ko jël ba di lebaan te kenn du la jël yow. Ku dikk fii la lay fekk, ku dem fii la lay ba. Yaa bëri far te kenn du la jël, caga dafay xoti faram. Fari àdduna nag mooy ñi topp àdduna, ñi topp àdduna nag àdduna jay leen ñuy def lu bon rek, foog ne duñ dee, ñooñu ñooy faru àdduna. Mu ne ko xamoon na fari sax yu la noboon, di kër këri di la nobaan, firaw na sax ña la noboon moo ci gën a amay xayam. Firaw na àdduna moo doon gelam, mu ànd ak àdduna ba àdduna nax ko, mooy ko topp jigéen rek, loo xam jox ko, fàtte ndey ak fàtte baay, fàtte sa kër, bis dikk mu xor la, mënoo ci dara, doo ko porte plainte, lekk na say million, jëndal nga ko téléphone bu seer, jëndal nga ko lal, jëndal nga ko xottil nga ko, defal nga ko ay anniversaire, bis ñëw mu xor la, mënoo ci dara. Waaye femme boobu nag lu muy mën a xor xor, xadunaa ko dàq xor. Moo tax mu ne ko firaw na sax ñi la noboon moo ci gën a xamee xayam, ndax lab na ci géej moo ki nitam moom firaw na, xalaku na ak i fasam. Musa Kilim alayhi salaam moo ko xalak, moo ko la xamoon, kooku moo nekkoon ci dëgg.
Ku ne ci dëgg Yàlla dimbale la. Moussa moo ne woon ci dëgg, Firawna nekk ci fen. Moo tax keroog ba mu songee Moussa, Moussa toroxal ko. Mu ne ko Moussa Kilim alayhi salaam moo ko xalak moom Firawna moog lam xamoon. Saddaan mu hat yaa ko naxoon ba jay ko muy tabax jinaan, waaye taabi hur ca mu nga niraan, Yàlla nga ko ceena mu nga jëyim. Saddaan mu hat Yàllaa ko jayoon, mu ne fay tabax xajanaay biti cey haduna yàgg naay jaye. Saddaan mu hat yaa ko naxoon yow haduna ba jay ko muy tabax jinaan, waaye taabi wur ci sax mu nga niraan mooy safara, Yàlla nga ko ceena mu nga jëyim. Mu ne ko Abo Lahab, Abo Jahal, yaa leen jayoon jox leen ipal jàmm nga leen nangu sapal iblis saay saay bi xam nga ndam. Yaa génne woon Abo Basar ndax danga ko joxoon samru sajar muy meññetam garab, Yàlla xalab ko ni xandeer mu dal ci suuf dal di gërëm. Adama jooy na rabana, Hawa di jooy na rabana, salama naa anfusana ñu futti leen ku ni seer. Adama jooy na rabana yow Yàlla, Hawa di jooy na rabana yow Yàlla, salama naa tooñ nañ anfusana suñ bopp ñu futti leen ku ne sërëm. Ku ne su jot sax fa da jooy rong ya mel ni taw ba tooy. Iblis daree gax yi da jooy naan rabana nag ñu yërëm. Labbayka jib ca wàllu kaw mel ni kuñ joxor ci taaxu kaw. Adama tiit yaram wa daw, Yàlla baxal ko ay mbiram. Cey yanu Yàlla musal ci barkeb Seyduna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñuy xem ak yéen ci téereb suñu maam Alaaji Aliou Ndiaye bi ba suba incha allahu rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.